Nit ki nga xamante ni mucc ci parparloo, loolu lu jafe ne jafe ne jafe ne jafe ne mooy tax même nit ki sooy liir téere sax, bu ñu nee téere bii diw moo ko bind, ci nangam lay wax, bala nga caa am benn pas-pas, laaj na nga def gëstu bu xóot ba xam kii ci li muy wax, bu dee ci nit ki muy wax ak ci li muy wax nan la demee. Kii bind ci lislaam di dal lislaam, war nga xam ba xam kooku lan mooy tax, ban intérêt la am ci dal ci kaw lislaam, lan lay défendre moom ba tax muy dal ci kaw lislaam. Bu dee ci biir lislaam lay ñi ciy bind, bu dee koo xamante dafay contre tasawuf wala koo xamante dafay contre leneen lu tasawuf, kooku képp la ko tax di def loola, war nga caa am ak gëstu bu xóot doo la mën a xam. Ndax ki ñoo Omar ibn Abdul Aziz bokk na ci xulafa rasidun, dañ ko ci yéegal, waaye bokkuñu sax jamono. Moom ci Banu Umayya la bokkoon. Boo xoolee, bokk na ci li ko indil ay jafeñ-jafeñ ci nguuram ak maandu ak jub. Waaye loolu ku mu indil jafeñ-jafeñ war nga sant Yàlla bu baax, ndax dëgg moo mel noonu. Booba bari na Banu Umayya ñoom ngir ñu tabax seen nguur mu dëgër, bari na ci loo xamante ni dañ doon jël lii ma lay wax, boo demee ci téere bi ñu Xaamisul Xulafaa da nga ko ci fekk. Dañ doon jël ay ahadis yoo xam ne daf doon wax ngëneeli surafaa yi, seeti yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu di ko suul. Ndax lan? Ak ñu di ko weddi ak di indi ay ahadis yoo xamante ni du doon yu wér, yu ñu mawduu rek la. La ko waraloon mooy ñi ngi ci pouvoir boo xamante ni nit ñi suñu gisee ngëneel ñee bàyyi leen dem ca ñee. Léegi diine saa su demee ba nga xamante ni léegi nguur daf ci dugg wala pouvoir wala daraja ak loolu nag beneen société bu man di doon, ndax lu mu doon rek la ko taxawal, nit ñi saa suñu ko bàyyee rek leneen la ñu jël teg ko, su boobaa du doon diine, du doon loo xamante ni xëy na lees mën a xam lay doon. Boo xoolee Omar moomu Madina la jàngee, Omar ibn Abdul Aziz bu mu jàngee Madina bari na ahadis yoo xamante ni jëlee na ko fa, waaye àggoon na ci bëgg a jël xilaafa gi sax def ko shora baynal muslimin, waaye 2 at la toog ñu posone ko mu faatu. Ndax yooyu mu doon bëgg di génn yëpp te ñee teg ci seen tànk, yooyu yëpp nag dafay mat a xam. Nga xam ñii dañ ciy bind ay téere di wax loo xamante ni la ñuy wax du dëppoog la am. Nga gis ñoo xam ne dañuy nekk ay jàngkat, masala tey bu doon fii la niveau bi gën a kawe, mën nga ni doctorat wala ci niveau yu gën a kawe la bokk. Su ko defee ba jàngkat bu ñele yow ñu lay bu dee jàng rek ñu gëm ñu ne la diw day am na doctorat ci nangam, xanaa lu mu wax rek war na nekk dëgg, ndax defar nañ ay jikkoom ba lépp lu muy wax daf koy teg ci dëgg ak njub ak maanute ak loo xamante ni su ko defee ba noppi xelam bu ko yeddaat naa nii nga doxalee kat wóoroon, waaye yow far nga war a jeng nga wala dara. Yooyu nag dafay laaj kon ku nekk ci milieu bu mel nii ngay bàyyi xel lu bare bare bari ci yi ngay jànkonteel ak ci yi ngay dajal, nga fexe ba xam sa diine xam bu wér, ndax jullit lam war a njëkk a def mooy ak xam. Li war a war mu kàllaf moom jullit mooy mu xam lan mooy lislaam. Bala ngay yëngu ci dara, bala ngay def dara, da nga war a xam sa diine. Boo gisee mu tasawifoon yi dañuy wax ne nit ki wërta tàggatu jëm ci Yàlla ne day tàggat bakkanam ak ruuxam ci lu dul mu xam li Yàlla farataal ci yow. Léegi nag boo seetloo da ngay gis ñu naan dañuy yeggal nit ci Yàlla, dañuy lu baree baree bare ñu di ko wax, te seen fardul ayni sax leerut, surtout ñu xam ko xam bu wér. Léegi nga gis ñoo xamante ni tey dañuy jiite mbooloo yu du jeex, ba tey seen fardul ayni sax wérut, maanaam des naa set fa ñu toll ñoom mooy war a dem jàngi di jiite nit ñu bari. Ci lan ngay jëm mooy ci loo xam ne dafay sànq nit ki, daf koy sonal. Waaye loolu lépp mu kàllaf mu man di doon la nga war a njëkk a def. Loolu Sëriñ Tuubaa waxoon ne ku ngeen dégg muy woote, bala ngeen a wuy ji na ngeen fexe ba ngeen gis ca yett yi: imaan, islaam, ihsaan. Kon daf lay wóor nit ki ngir nga xam ni kii imaan ak islaam ak ihsaan lay woote, dafay laaj nga xam ñett yooyu, ndax mbir soo ko xamut mënoo ca àtte. Kii machine bii mu yor di ci jëfandiku, bu ko joxoon ku ko xamul daf ko yàq, waaye bu ci indi lu am njariñ. Kon nit ki la mu war a njëkk a def mooy xam. Xam mooy lu war a jiitu. Loolu mu wax ni al ilmu wal amalu jawharaani li xayri daarayni yajlubani. Xam-xam ak jëfe ko mooy wurus wi nga xamante ni mooy ëmb yiwu ñaari kër yëpp, mooy ñaari wurus yi nga xam mooy jariñ nit ki tey, moo koy jariñ ëllëg. Waaye nag dañuy bëgg nit ki jiite ak xam, jëf door caa topp, ndax xam bu jiituwul rek li ngay jëf lépp pënd buy saaro rek la. Kon nañu xam lan mooy lislaam te ñu koy jëfe ni ñu lislaam digale, ndax yiy feeñ bari na, daanaka li ñuy tudd ay secte bari na lool ci réew mi ak feneen sax fu dul ci réew mi, sooy topp mbir bitim réew lépp. Loolu lépp la koy waral mooy nit ñi dañ leen a yaratut ci ñu xam seen diine xam gu wér.
Ba lépp lu feeñ te dëppoowut ak na seen diina bëgge, ñu mën faa teg loola te jël la nga xamante ni noonu la seen diina bëgge. War nañu defaraat suñu jikko ci mën a jéggalante ak mën a jëllalante ak wattandiku wuute yi nga xamante ni mën na jaxase suñu diggante. Kii murid la, kii tijaan la, kii xaadir la, kii xibaadu la, kii falaax la, yooyu yëpp ay tuur la yoo xamante ni ni ma ko mën a jàpp man mooy ay daara rek. Université bi gis ngeen, dem nañ ba benn université moo nekkoon ci réew mi, dem nañ ba mu xat ñu def université bu Ndar, mu xat ñu def université Saint-Louis, mu xat ñu def université Bambey, mu xat ñu def université Thiès. Yooyu yëpp diplôme boo fi amee dañ koy reconnaître, diplôme bu baax la. Waaye nag ñun nose nañ ko nose woowu, benn diplôme bu ci munta wér amut. Waaw, kon lu caa génne man ku jàngiwut université bu Ndakaaru rek amut xam-xam, déedéet, loolu bokkut ci am xel. Li am xel ci ab jullit mooy nga xam ne l'islam moo yaatu. L'islam du Sénégal rek. Soo génnee fii ba ba ngay dem ci Inde, Indonésie, Malaisie, ba ba ngay dem fa gën a sori ci penku wala fa gën a sori ci sowu, ay jullit ña nga fa. Ab jullit du parparloo, waaye dana am péete, ndax nit ki munta am, munta ñàkk daara ju mu jànge, waaye na nga fexe ba daara ji di daara ju xam lislaam xamin wér te di ko jëf jëfinu wér te jëmm Yàlla rek tax. Kon nañu wattandiku lépp loo xamante ni mën nañoo boole, mën nañoo jaxase, te ñu wattandiku ak xër ci àdduna, ndax bari na loolu la koy indi ba suñu jikko mënta defaru. La ci ëpp mooy rëy, bëgg daraja, ngistal, naw jëf. Yooyu yëpp boo ko seetloo, bopp ba ak ndey ji mooy bëgg àdduna, ndax bëgg àdduna mooy tax nit ki di rëy, bëgg àdduna mooy tax nit ki di bëgg daraja, bëgg àdduna mooy tax nit ki di xër, bëgg àdduna mooy tax nit ki di añaan, ndax loolu lépp ci àdduna rek ci la nekk. Boo fexee nag ba àllaaxira gënal la àdduna, lu fi nit am da nga ko ko yéene. Da nga nekk nit koo xamante ni lépp lu nit am, bu ñu ne woon diw lim am na dolli ko tam aju ci yow, nga ne bismillah, doo añaane kenn lu am, ndax jëf ju baax dafay lekk iñaan, dafay lekk jëf ju baax ni sawara di lekk mat. Sëriñ Tuubaa daf ko doon misaal ci ne di jëf jëf ju baax ak jëf ab safaan mi ngi mel ni nga jàpp say ganaar, defar sa ngunu lu baax, jàpp sa ganaar dugal ci biir, jàpp sa muusi siiw dugal ci biir, tëj. Boo ubbee loo fay fekk? Ay donk ak yax ak muus yoon fa dugaloon ne la jàkk di la xool rek. Ngunu loolu mooy xol bi, siiw yooyu nga fa dugal mooy jëf yu ñaaw yi, ganaar boobu nga fa dugal mooy jëf yu baax yi ngay def. Kon nit ki ngir nga jëf Yàlla nangu ko, dafay laaj sa xol set wicc, ndax nit ki lu julleem bari bari, lu kooram bari bari, lu mën a aj mag di natt asaka, yu yëpp ma di ko def, te mi ngi añaane benn jullit boo xamante ni suñu borom defal na ko génn xéewal, ak xéewal boobu mën a doon, moo xam taar la, moo xam xam la, moo xam wërsëg la, moo xam judd la, moo xam daraja la bu ko Yàlla jox, nga añaane ko ko, suñu borom du nangu say jëf mukk. Loolu jullit bi war na koy xam. Am na hadis boo xamante ni Muaas Ibnu Jabal la ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne ko suñu borom bi mu bindee juróom-ñaari asamaan yi, dafa bind juróom-ñaari malaayika, malaayika mu nekk mu teg la ci asamaan ngay surveiller jëfi jaam bi. Nit ki soo yendee woor woor, yendoo jàng Alxuraan, yendoo def salaatu ala nabi, waaye yaa ngi wax sa moromum jaam loo xam ne su ko déggoon du ko gënal, muy jëw sa moromum nit. Malaayika moom bu yóbbu jëf ji, bu demee ba ci asamaan su njëkk si, liy ànd ak jëf ji lu mu ko taaral taaral, lu mu ko rafetal rafetal, daf koy wax ni suñu borom digaluma jëfi kenn kuy tudd moromum jaamam di morom bi fii di yéeg ci kaw. Jëf ji dañ la koy delloo. Boo ajoon junni yoon, boo dëkkee woon julli, boo dëkkee woon woor, boo dëkkee woon natt asaka, boo dëkkee woon joxe loo am joxe, waaye yaa ngi toog fenn di tudd sa moromum jullit ci loo xam ne su ko déggoon du ko gënal, suñu borom du nangu say jëf mukk. Su ëllëgee loo mën di jëfit te jëw bokku ca moom, boo yeggee ci état boobu dana jàll. Waaye malaayikam ñaareel moomee, bu fekkente ni da ngay añaane benn jullit lu ko Yàlla jox ci ak xéewal, daf lay wax ne suñu borom digalu ma jëfi ko aji añaan di ma romb fii di yëg ci kaw. Su ko defee jëf ja noonu lañ la koy delloo, suñu borom du ko nangu mukk. Su ëllëgee it su jàllee ba ca ñetteel bay kooka rëy lay seet jëfi kenn ku jàpp ni yaa gën kenn ci sa juddu wala ci sa alal wala ci sa taar, Wala ci daraja ju la Yàlla jox ba tax nga jàpp ni yaa gën kenn, su yeggee foofu malayka moom daf koy wax ni ko suñ borom digalu ma jëfi kenn ku jàpp ni moo gën kenn ci kaw suuf di ma romb fi di ci kaw. Noonu lañ koy toftaloo, moo xam rëy la, moo xam añaan la, moo xam jëf bëgg ñu di ko tudd la wala lu mën di doon. Kon jullit bi la mu war a njëkk a def mooy xam li ko Yàlla sant te mu koy jëf jëfin wu sell wu rafet te jëm Yàlla rek tax. Di yéene ñëpp jàmm, sa xol bul ci ëmbal benn jullit lu ñaaw. Jullit bu ne la nga bëggal sa bopp na nga ko ko bëggal, na nga bëgg ñu di ko jëflante yow na nga koy jëflante jullit ñëpp te Yàlla rek tax. Lépp lu Yàlla jox nit ci xéewal yéene ko ko ba mel ni yow yaa ko am, da ngay ñaan Yàlla saxalal ko ko, ndax Yàlla ku deñ kumpa la, kuy gis la, kuy dégg la, kenn ku ci nekk moo la gën a xam sa bopp. Nit gën a xamee sa bopp keneen ku dul yow, waaye Yàlla moo la gën a xam yow ci sa wàllu bopp. Yéene jooju yi nga am ci jaamam bii, su ko defee suñu borom daf lay daal di bëgg ne sama jaam bii de moom day lu ma defal sama jaam ñi rek gërëm na ko, lu ma defal sama jaam ñi rek neex na ko, amaana mu defal la mu defal lu ëpp la mu defal kooka. Ndax ku ne xam na ne doom ji nga jur wala koo njaboote day ka ko bëgg rek, ku ko bëgg nga bëgg ko, rawatina nag suñu borom ñu bokk njaboote ñun ñëpp. Kon ab jullit la mu war a def mooy la mu bëggal bopp mu bëggal ko jullit ñëpp, bul ndokk kenn ci lu ko dal. Bu ñu diw la ko dal ndokk rek, déedéet, xamoo fooy mujj, xamoo fa sa njaboot di mujj. Kon lépp lu dal ab jullit bu dee ab safaan la, ñaanal ko Yàlla, Yàlla jéggal ko, ñaanal ko Yàlla, Yàlla suturaal ko, ñaanal ko Yàlla bu dee mettit la wala nattu la, ñaanal ko Yàlla, Yàlla teggi ko. Ndax yow xamoo fooy mujj de. Ku xamagut fooy mujj nag la wax lu ne nga wolof dana koy wax. Kon foo man di nekk bu jàpp ni yaa gën kenn. Seydina Musaa suñu borom daf ko wax ne bu jàpp ni yaa gën kenn li fekk séenoo sa bopp ci aljana seen kookee ci safara. Te yonent la nit ki fi ngay dunde ba fi ngay faatu rek loola def na fee mën a dal. Yaa da nga xam koo xamoon xam bu wér, mu yor ñaari bëtam yu leer nañ, xëy benn bëtam wàññeeku muy gise benn bët. Nga gisoon ko yor ñaari bët yu leer nañ, nga xëy yoratu benn bët bu mën a xoole. Ndax yow xam nga foofu ngay mujj wala déet? Nit mën nga koo ñëw fekk mu yore tawat bu métti, nga naan diw dee la ko dal di ko ndokk, xamoon naa ne mënu ko ñàkk bañ a dal. Yow xam nga fooy mujj, xam nga jan tawat moo lay rey, wala ndax yow xam nga jan tawat moom ngay tawat ci li ci sa dund. Kon ab jullit dafa war a fexe xolam set wecc ci gépp noonu, ci gépp rëy, ci gépp añaan, ci gépp naw jëf. Looy jëf ngir Yàlla nga di ko nëbbu. Ab jullit la muy jëfal Yàlla benn mbindeef waru koo gis su dul ci lu dul lu munta ñàkk. Bul jëf bëgg di ñu di ko tudd, bul jëf bëgg kenn di ko xam. Yàlla moo gën a dañ kumpa ñëpp, te kenn ku ci nekk ci yow ci nun Yàlla mu ngi jànnoog nun, mi ngi ñuy dégg, mi ngi ñuy gis, fu ñu nekk ma nga fa ak nun, te du teqali ko nun mukk, ay gëtami du dañ ci tege ci suñu kaw. Kon nañuy foogulante ak moom ci rafetal suñu diggante ak moom, ndax jullit bi kat dafa am lu ko war diggante ak boromam, mooy mu di ko jaamu, lam ko digal lépp mu di ko def, lam ko tere mu teet ko, te lépp lu mu dogal ci moom mu gërëm ko. Ab jullit day nangu ab dogal. Kenn ku ci nekk Yàlla moo dogal fi nga ganee àdduna, kenn tànnut fa mu ganee àdduna, kenn tànnut, amul kenn koo xamante ni moo tànn ndeyam ak baayam. Gisaguma ko demal comme ñu ji ñu moo tànn ndeyam ak baayam, déedéet, Yàllaa koy tànn. Noonu mu la tànnale ndey ak baay nag te tànnaloo ko sa bopp, li nga war a am ci àdduna lépp suñu borom noppi na ci. Ak rafetal nag moo ci des te jaar ci yoon mu la jaarloo. Waaye kenn ci nun lam war a am ci kaw suuf lépp suñu borom noppi na ci, te balaa génn àdduna li mu fi war a am lépp dana ko jël ba mu jeex tàkk. Fu mu jeexee nag mu géntal àdduna, te li mu fi romb lépp dootu ci jariñoo ci dara. Ndax nit ki de heure bu tëddee de xar-xar la war a génn àdduna, malaayika mu yore wàllu ndox li mu doon naan dana ñëw fekk ko fi mu tëdd, xamal ko ne ko wër naa penku ak suuf, saalum ak gànnaar, benn pepp ndox woo war tee jàllati amut, amatul li des ci ndox ci kaw suuf, amatul ci cër. Keroog ñu ko dugalati lu yàgg ndax amatu ci cër. Waaye ku yor wàllu pepp dugub looy war a jëfandikoo danga ñëw xamal ne wër naa penku ak suuf, saalum ak gànnaar, wenn pepp dugub war a dugg ci sa gémmiñ gii amut, sa wërsëg jeex na fi takk. Su boobaa lu ñu dugalit di génn. Kon àdduna rafetal moo ci am solo. Te bis boobu nag du gent mukk te du jaas mukk, te kenn mu ko dox diggante kenn ak kenn, ku kenn mënut a fegal nit bis boobu. La ca gannaaw taxul ñuy wax. Ba àdduna sosoo ba léegi dégguguma ko ñu def na xar baax wala def na karaama ba moo fi bàyyi kee du dee mukk, amut. Kon àdduna jii nu nekk nañu xam ni saxunu fi, Te fu ñuy bàyyi koo la, te xamuñu tey la, xamuñu suba la, xamuñu gannaaw suba la. Kon nañu rafetal nekkee bi, nañu xam suñu diine te di ko dund dundin wu rafet, te ñu ñu bokkal nekk ci kaw suuf di suñu mbokki jullit, ñu def leen ni suñu bopp. Bu ñu ëmbal ci suñu xol kenn lu ñaaw, bu ñu wax ci suñu làmmiñ kenn lu ñaaw, bu ñu jëflante ci suñu cër kenn lu ñaaw. Nañuy jéggale waaye nañuy jëllale. Nit ki soo xamoon ni diw mii man lay wax, di la wax la gën a ñaaw wala di la wax la gën a safaanu, romb la di dem, nga romb di dem, mu di la ko wax ba nga dégg ko ci sa nopp yii, ci sa ñaari nopp, nga xam ne dégg ko, jëlle leen dem. Bu leen daboon sax ne la yow xanaa xamoon ni diw mee yow lay wax, nee ko déet, dangaa jur waaye waxut ak man, te yaa gën a xam ne yow lay wax. Noonu mooy dundinu jullit. Jullit dafay jéggale, jullit dafay jëllale. Jullit dafa war a nekk nit koo xam ne dafay set wicc, lépp lu Yàlla def rek daf koy neex, ak nu mu ko mën di defee rek loolu daf koy neex. Loolu lépp nag lañu ciy dimbali mooy xam ni fii saxuñu fi rek, te fi ñuy bàyyi ko la. Fañ jëmit dara du fa doy, fu dara du doy nit ki na ka fa jëm na muy jëfe war na koo xam, war na koy bàyyi xel bu baax. Ndax kenn ku nekk ci noonu kat fu mu xëyee mi ngi def lu koy tax a mën a am mbubb mu baax, mi ngi def lu koy tax a mën a am dàll bu baax, mi ngi def luy tax mu mën a dund, luy tax mu mën a am kër, luy tax mu mën a am wata. Waaw, ndax nun kër ëllëg dañu ko yittewut? Ndax nun yére yi ñuy sol ëllëg dañ ko yittewut? Ndax nun lu ñuy xewloo ëllëg dañ ko yittewut? Te nii ñuy jëfe fii ngir suñu adduna jag, bu dee ay jullit lañ te gëm lislaam dëgg dëgg gëm, xam ne deelu am la lu wér la, xam ne bàmmeel lu wér la, xam ne dekk lu wér la, nañu xam ne ajana lu wér la, sawara lu wér la, te kenn ku nekk mi ngi dox jëm ci. Kon ni ñuy def ngir suñu adduna jag, nu ko raw fuuf lañ war a def ngir suñu àllaaxira jag, ndax loolu mooy taxit suñu àllaaxira defaru. Kon lépp loo xamante ni noo ngi koy def, nañu koy bàyyi xel di ko defee na nga xamante ni noonu la ko Yàlla gërëme, te bañ koo defee ni nga xamante ni noonu la ko sunu bakkan gërëme. Bakkan moom toujours ci li muy jëm nit ki mooy lu koy récculoo. Bànneexit bu gàtt bu lay jural naqar ak fitna ak coono ëllëg, jullit bu ne war na koy daw. Bànneex bu gàtt jurul gàcca, jurul gàcca tey, jurul fitna ëllëg. Fi mu ne fii nu toog di waxtaan, ku ci bànneexoo woon démb, moo xam lekk la, moo xam naan la, moo xam nelaw la, moo xam leneen lu nit di bànneexoo lu mën di doon, fàtte nga ko tey. Fi ne mbooleem li ñu weesu rek mel na ni luñ musta jaar. Moo xam lekk la, moo xam naan la, moo xam nelaw la, moo xam bànneex bu mën di doon rek. Fii ma toog di wax ak yéen, ñun ñëpp noo ci bokk àdd, luñ ci weesu weesu nañ. Kon jullit bi war na fexe ba bu xëyee teg ay tànkam ci suuf ba fi muy tëddaate ci ab lalam. Boo tëddaatee ci sab lal, xoolal li nga yendoo, li nga fi wax, xoolal li nga fi jëf. La ca baax nga ñaan Yàlla nangul la ko, la ca safaanoo baax nga ñaan Yàlla jéggal la ko, te nga ñaan boo liggéey sa tey gën a rafet sa démb. Noonu bu ko jullit bi di dunde, loolu dana ko dimbali. Te ngay góorgóorlu bu baax it, di fexe bu baax it di ànd ak ñoo xamante ni ñu jub lañ, ñu tege ci yoon lañ, ñu tege ci siraatal mustaqima lañ. Loolu it danay dimbali nit ki lool, ndax nit ku nekk tamuy àndal nu mel rek noonu lay mel. Lu la të demal fam am nga toog fa rek, bu yàggee da nga mel noonu. Ku baax të seetal nga baax nga ànd ak ñoom, tëtoo teqali ko ñoom, bu yàggee ñu wàll la baax. Ku safaan bu baax të it seetal nga safaan bu baax nga ànd ak ñoom, tëtoo teqali ko ñoom, bu yàggee nga ànd ak ñoom. Nit nag bari na loo xamante ni ñi ngi koy def, waaye ak xam moo amut, waaye bari na ñëpp a bëgg lu baax. Xam gi ak ñàkk gee xam moo fi nekk. Waaye nit ki su juddoo ñu dugal ko ci daara, daaray nasaraan, nga xam ne la muy jàng lépp dara diine amu ca, béréb yi muy farakant yëpp dara diine amu ca, yaruñu ko ci, kooku du mën a xam dara. Su demee ba doon mag it, milieu yi ñuy waxtaanee diine du ca dem, du ko fekke, bañ mën koo xam la xamal lan mooy lislaam, bañ mën koo xam jàpp ci lislaam lan la ko mën a jural ci teraanga yi tey ak teraanga yi ëllëg. Yooyu yëpp nit ki su ko xamul, nit ki lu mu xamul rek du ko xamu ko. Boo gisee ñi nga xamante jox nañ leen gànt ci woote lislaam, ci lislaam, ñi nga xamante ni ëllëg mën nañoo bañ a dugg àjjana waaye mën nañoo bañ a dugg sawara, mooy ki nga xam ne woote lislaam yëggut ci moom. Waaw, nit mën na ni ab jullit laa, juddu ci aada, waaye nag jéemut a jàng dëgg dëgg lislaam ngir mën koo xam. Kon nit ki, ni ma ko waxee léegi, li ñu war a njëkk a def mooy xam bu baax. Ku dul ab jullit sax war ngaa rafetal jëmale ci waraahi fi kulli xalqin xaq man xalaqa. Mbindeef bu mu doon rek war ngaa sàmm ci moom àq sunu borom bi subhaanahu wa taala, moom mi ko bind, ndax sunu borom mi ko bind, bind ko ci neen.
Waxuma la sax nit, waaye leneen lu dul nit sax te suñu borom bind ko, garab gi yëpp fi lépp lu mën di doon, suñu borom am na jeexit bu loola di def ci kaw suuf, moo tax mu amal loola. Waaw, kon loola fa ñu toll ñun ñëpp nañ ñuy maase di ci góorgóorlu tey di ci farlu. Ñi nga xamante ni ñoo war a woo nit ñi di leen jëmale ci njub, di leen jëmale ci siraatal mustaqima, war nañ cee gën a dëgëral seen tànk te nit ñi ànd ak ñoom ngir Yàlla, ñu leen di won dëgg, di leen won njub, di leen won siraatal mustaqima, di leen won Yàlla mi nga xamante ni moo leen bokk bind, moo leen bokk moom, moo leen bokk melal, moo leen bokk kattanal. Nit ko man di doon, bala ngay ànd ak nit, na nga ko segg, na nga ko settantal ba xam kii ci fan la jëm ak ci lan la la jëme. Waaye ba nga dégg am riir rek tëb daw topp, déedéet, loolu gis ko def. Ab sëriñ dañ koy tànn, àndandoo des koy tànn, soxna des koy tànn. Waaye looy de loo ci tànnut, tool booy liggéey des koy tànn, loo ci tànnut kat mën nga caa am lu la naqari, te amaana ba nga ko cay am dëkk dana weesu. Kon nag nañuy góorgóorlu bu baax, sellal suñu pas-pas, sellal suñu jikko, tey wattandiku xër ci adduna. Xër ci adduna yàqu-yàqu rek lay jur, fitna rek lay jur, coono rek lay jur. Xër ci adduna dana waral añaanante, dana waral noono, dana waral boddikonte, te yooyu yëpp xër rek mooy li koy waral. Nit kenn ku ci nekk la muy jëf na ko sellal, la ko ca Yàlla may ci lu dagan mu di ko jëfandikoo ci anam bu dagan, te bañ koo jëfandikoo ci genn anam goo xam ne du lu suñu borom bi subhanahu wa taala gërëmut. Xër li muy waral bari na, ndax xër moo génne seytaane, moo génne aadama ca aljana. Ki ñu aljana yi ñuy duggal, loo soxla lekkal, loo soxla naanal, ba mu des genn garab gii nga war a muñ loolu lépp. Waaye ak xër moo tax mu ni naa mos garab gii, amaana kat suñu borom daf cee def lu mu deful ci kee, ci boole ci pexem seytaane. Kon ñun ñëpp nañuy wattandiku ak xër ci àdduna. Xër nag mu mel ne borom ganaar googee nga xam ni dafa am ganaar buy nen bis bu set nenu wurus, waaye mu dem ba xeeb bis bu set benn nen boobu, mu ne naa rey ganaar bi génne nenu ci biir, ba mu ko reyee fekk ca dara. Kon bu yëgoon doon na yam ci benn nenam boobu mooy mën a am bis bu set muy nenu wurus, bu ko jaayee mu amal ko njariñ. Loolu lépp xër moo koy teg. Xër dana jural nit ki ñu jox ko place ci koñ bi mu di ca liggéey, waaye lam cay am mu xeeb ko lañ ko cay jox par weer. Xër ba ni naa cay yokk loo xamante ni naa jël loo xam ne moom moo ko bu ñu defee inventaire soo liggéey ñu mën ko génne te place ba, te amaana kat bu doon yem ca lañ koy jox mën na faa nekk at yu bari. Loolu la muy tuut mu bari, la muy tuut ak la muy tuut ak néew, mën naa dem ba jural ko barke boo xamante ni la bëgg lépp mën na ko ca am. Xër kat daana waral kat yow mi ñu teg la ci ab place, lañ lay jox yëmoo ca ne naa am lu ci ëpp. Su ko defee ngay def buñ la ne lii lu muy jar nga ni nangam, te lépp fekk loola mu ëggut foofa. Sa xër dana tax boo yeexee mën ngaa dem bañ jàppale ci sa liggéey, te amaana kat boo yemoon te lañ la doon jox par weer, loola Yàlla dana ko barkeel te dana ci am la nga bëgg. Xër daal li muy jur bari na, te mën naa yàqal nit lu bare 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 loo xam ne fa muy mujj mooy ak réccu. Xër moom képp ku ko def ci réccu dong ngay mujj, te réccu lay doon boo xam ne duut amati njariñ. Ndax keroog kat ba aadama xëree ba lekk ca garab googee, réccu na ko lool, waaye réccu du amatul njariñ, ndax la ko garab ga jural mënuñu su ko def ci biir aljana. Faaw kon mu ñëw ci kaw suuf, ndax aljana moom amul dem ca wanag wa. Te aadama keroog ba mu lekkee ca garab ga rek yëg na ni bëgg naa dem wanag, te ba mu ci lekk gudd ba mosu koo yëg, te amul benn béréb nag buñ mën a defee loolu ci biir aljana. Kon faaw ci suuf la jëm. Réccu na lam ca lekk, waaye réccu du fekk na jëf weesu. Adduna nag noonu la mel, lépp lu la fi Yàlla jox yaa ngi dox dénkaane la. Bu dee daraja la, dana xëy nangu ko. Jàppal ni ku la ëppoon daraja fuuf, yilifoon lu ëpp li nga yilif, mi ngi doon dund, te boo rombee ci ay sëg romb sëg armeel yoo romb, man nga faa gis ku la gënoon a gudd fan, man nga faa gis ku la ëppoon taar, man nga faa gis ku la gën a rafet judd, man nga faa gis ku la ëppoon daraja, te loolu lépp ñàkk na ko, mi ngi ci biir suuf tey. Kon ku nekk ci kaw suuf, lii ñu amee ci xéewal lépp, Yàlla ci ay nit la ko jële jox na ko, dana ko jële ci nun jox ko ñeneen. Kon nañ ko rafetal. Isaa kunta fi amrin fakun fiihi muhsinan fa amma qalilin anta maadin wa taarika. Mbir moo nekk na nga ko rafetal, ndax ci lu néew, ci lu gàtt, da nga ko bàyyi, keneen a koy fab. Ñu ne ci biir bàmmeel bi ma koy waxee waxtu ne ñu ngi ñuy woo di ñu xamal ni dund gii ñu am, amoon nañ ko de ba mu doy sëkk. Wér gii ñu am, amoon nañ ko ba mu doy sëkk. Alal am na ñu ko ëppale woon fop, daraja am na ñu ko ëppale woon fop, te loolu lépp ñàkk nañ ko.
Kon nañu xam ne lii nu Yàlla dénk, te nit ki nag nu alalam gën a baree, nu moomeelam gën a baree, nu xolam gën a tënkoo ci àdduna, su yeggee ci sukuraat ca lay gën a mette, ca lay gën a yàggee. Ndax ku ne xam ne kiñ dénk 100 suñ koy jël du ki réer la 100 bokkut ak réer la million, réer la million bokkut ak réer la milliard. Nit ki lam am na mu toll na xolam ajoo ci àdduna rek, bu yeggee ci di ko gental noonu lay mettee. Ndax ku tëdd ci lalu dee war a gental àdduna, nga xam ne dootul lu duggati mukk, nga xam ne yow mi de kuy xëy nga wala koy gont nga, li nga wër lépp nga di ko xool xool bu mujj, sa doom yi, sa soxna yi, sa lal bii nga defaroon, sa néeg bi, sa kër gi, mu wóor la ni lii moom da nga ko gental, keneen ni fii dëkk waaye du doon yawati. Foofee kenn du jaas te kenn ku nekk ci ñun ma nga dox jëm ca, te luñ war a bàyyi xel la. Su boobaa dana la wóor ni sa oto bi moom keneen a ciy war, waaye du doon yow mukk. Sa lal bii nga tëdd wóor na ni da nga ko wàcc te dudoo ci tëddati mukk, yaa ngi jëm ci biir suuf. Loo fa jiital doo ko fa fekk. Sa doom yi nga dina wan gannaaw, xamoo li des ci seen dund gi ci lu ñuy mujj, ci loxo yi ku ñuy mujj, fan lañ jëm, loolu lépp xamoo ci dara. Sa soxna sii nga gënoon a fonk nga di ko wan gannaaw, moom itam dootoo ko gisati mukk, xanaa benn Yàlla boobu kër ëllëg. Mboolem loo amoon noonu lay nocc ko ci yow, lu dul say jëf, say jëf, jëf rek mooy gunge nit ki ba ci biir bàmmeel. Yàlla te nag muy lu baax. Say bokk liñ lay jege jege jege, buñ la sangee sàng la, ñaanal jébbal la Yàlla, noppi nañ ci. Alal ji nga amoon moom ñeneen na koy doon, waaye ñàkk nga ko. Kon nit ki na xam boppam, xam boromam, li tax mu bind ko, mu nekk ca xam ne dana dajeek moom ba jàpp ni moom dong la bindoon ëllëg yawmal xiyaama, wa kulluhum aatihi yawmal xiyaamati fardan. Doo ànd ak kenn, yow dong yaay ànd, kenn du leen ñetteel. Loolu waxi sunu borom la, wari su ko jaawale wax mel ni mbindeef mu mën a doon. Ku nekk moom da nga wéet ak Yàlla ba jàpp ni yow dong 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 la bindoon. Ku gëm dee nag war a gëm la ca gannaaw dee. Ku xam ni dee du jaar ci yow, war ngaa xam ne mboolem lu ca gannaaw dee da nga ca yegg. Wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati fardan la suñu borom wax de. Kenn du leen ñetteel, du doon yonent, doon ndaw. Yonent yi bu ñëwee bis pénc, suñu borom daf leen di laaj ndax li ma yónni, li ma leen jotaloon ngir ngeen jotal ko sama jaam yi, jotal ngeen? Waaw la ñuy wax wala déet, fa la ñuy yem. Suñ borom geesu mbir jaam ñëpp ne leen ndax ñii ma yónni woon ci yéen agsi nañ wala déet? Waaw la ñuy wax wala déet.
Mbàkke matal nga ko de, Mbàkke.
Kon nag nañu bàyyi xel bu baax lu nu nit man di woo. Bu dee bakkan nañu daw, su dee bànneex nañu daw, su dee àdduna nañu daw. Fu nu nit man di jëme fu dul ci Yàlla nanu lànk, nanu dellu gannaaw ci wuti Yàlla. Yàlla dong mat a wut, Yàlla moo mat a xam, Yàlla mat a bëgg, Yàlla mat a wóolu, Yàlla mat a jox sa bopp. Loolu yi nañ ci góorgóorlu bu baax ñun ñëpp, ndax koo xam ni kat boo seetloo fi mu jaar ak yow, seetlu fi mu la jaar la fépp te di la fi jële, te kenn mënut a dox sa diggante mu jële la fi, lu mu la ci tegal nag war nga ko gëm te wóolu ko, xam ne da nga ca yegg. Sëñ Tuubaa day giñ na ñaari giñ yooyu mat naa bàyyi xel lool. Ama salaamatu min al xuróori la xanu rabbi asxabul umuri. Nee na maa ngi giñ ci dunduk saa borom ne li gën a jafeñ mooy mucc ci waru, mucc ci waru. Waru, jullit bu ne war na daw waru. Lay tax a ñàkk a waru nag mooy ne ci njub, nekk ci lu wér, nekk ci lu wóor, nekk ci siraatal mustaqima, xam door a jëfe. Ndax kat bari na ñuy wax yoo xam ne daanaka ñi koy wax day mel ni dañuy wax ni Sëñ Tuubaa nee na lu leen neex def leen, suñu ñëw mu yóbbu leen aljana. Loolu Sëñ Tuubaa digu ko kenn. Na leen wóor.